Dañuy njëkkanteeg waxtu wi ngir bañ mu kii. Ni ki noonu itam li ma doon junj ci turuq yi, Seydina Isa ba mu fa demee, sëñ Fallu yebal ko fa mook Cheikh Mamadou Bachir 1949, ca lay waxee ne bismil ilahi muniilu jaahi najlu abaahi xumtu limaamu rafiixu jaahi indal ilahi an kulli laahin fawqa limaamu. Yéen gaa yi Isaa, ngeen déglu Muusa, mu jooy fi Isaa najlu limaamu. Yaa najlu Isaa, déglul ma Muusa, marsiya Isaa najlu limaamu. Sigil ndigaale njàmmee di jaale abu rijaali najlu limaamu. Donnal ma Muusa, royal ma Isaa, ku fiita bu saa sibtu limaamu. Dégg nga, donn na baayam, moo gëni maamam, moo rawi maasam najlu limaamu. Mooy bàyyi góor ñee, mooy ndeyi géer ñee, yoo fa kibar ñi mooy seen imaamu. Wax yu
kéemaane.
Yu kéemaane la wax ci mel ni ko xam xadara laayeen moom itam ko fa dund. Loolu liñ ciy jàngee rek mooy sëriñ bi ni muy yare nit. Yàlla rek ko ñor Sëriñ Tuubaa.
Wallaahi.
Xanaa ma ñëw ci bu Cheikh Ibrahima Niass bi moom tuuti rek.
Waaw, boobu it mënul ñàkk.
Waaw, dégg nga, boobu itam bu am solo la boo xam ne da ciy wane, dégg nga, yaa ahla tijaani daw leen toppi barahama, mbaa léegi ngeen mel ni bersiisan wa balaama. Balaama daa xuus di seen kursi yu mbaate aras, bir siisa daa xool di janloog yàlla awaama. Te bañ amul ab sëriñ, bur yàlla dàkku na leen seytaane rekki ne imaanan wa islaama. Kama salil kal bi day yalkat la téere ba wax, audu billahi kuy diingat li barahama. Amaana kuy woote tey yor, amaana kuy woote yor ngéer ma, yor ngéeram di amaana kuy woote yor ngéeram ca gaa yewe yoon di xaddamal te dëggul baaraami barahama. Amaana kuy woote ak xut boo ko taalifi way te boo yëree taalifam muy ndaw fa barahama. Nga xam ne ci biir way wi da ngay gis ni mu déggee way yi Alaaji Ibrahima Ñas di way, da koo mokkal sax di ko wax. Dégg nga, moo raw Sanusi yu fi tawxiidi maa la ko wax, moo raw Suyuti yu fi tafsiri barahama. Day tërbiyaw gaay di tafsiral, di leen joxi tur, di xaddamal tey xamal daaraam ya barahama. Moo xam fasaaxatu, mooy sax baan te moo mën a way, moo donnu kaaban wa xasaanan li barahama. Moo raw abal lay si fil qur'aani, daana durus, baay baa ko jàngal ba muy ndaw, raw na barahama. Day bindi kaamil di jébbal baay ba mbaate magam ca ak rawam la rawoon maasam nga barahama. Mooy siiba wayhi bi ilmi nahwi, moo di Omar, waa Kuufa ak Bisra ñooy soodaani barahama. Mooy xaasimun wabnu dinaarin furu ulaman du yër sara fóore yii duñ sóoru barahama. Tabarakallahu ma haza bi muktasabin, ndomba ngëneel yaa ndomba ngëneel baa nga fa tànka barahama. Àllam la tey mooy xalilullahi, ñëpp a ko xam. Ganaara ngay ñëw di raamal Sidi Barhama. Waa Màkka ak Mirina ak Faas ak sëriifi waa sëriifi mara kiis ak Ndakaaroo ngi Ndar ñëw nañ fa Barhama. Kajoor, Bawal, Saalum ak Waaloo ki Fuuta Jaloo, Banjul ba Xaay, ku yi Tiijaan yaa ngi fa Barhama. Ku weddi laajal ma kañ naa Soyxu fay alaman, aalim la àllam la moo fay Sidi Barhama. Ngan ngam defal Sidi Ibrahima, bët mësu koo gis, nopp déggul ko, mooy moo gëm Sidi Barhama. Jasaahu rabbul wara xayran xayran bila adadin, te dolli koy may yuful yam xam fa Barhama. Mu ne nag yàllaa ko wubbil ci barkeb Cheikh Ahmadou. Xam nga waxin wi, yàllaa ko wubbil ci barkeb Cheikh Ahmadou Tiijaanin fuyudaati rabbaanin li Barhama. Taaju tariqatu Tiijaanin dëppoo na ko tey fil xarbi, yàllaa ko jagleel Sidi Barhama. Samsul maarif la, moo di jant fenk na tey, leeral na askan wadaa leeral fa Barhama. Dégg nga, di net li téere yi nga xam ne yar taalif na ko, bul fàtte tuxfatu atfaalin. Dégg nga, waaw, daf ne ma lim fi tuuti ci ay taalif wesar ak i way yooyu Sidi Ibra ko taalif Sidi Barhama. Xam naa ca kaasifu albaasin wa jaamiu as raarin ku leen yër ni maalum xaq Barhama. Taalif na téere bu ñuy wax foofa ruuxu adab, téere xikam la bu jommal naari Barhama. Ba tey limal tiibu anfaasin dalal na xelam, mooy tagg Cheikhu Abul Abbaasi Barhama. Nuurul basar moo ko taalif, kenn gisul bi ne mel, di tagg njol Màkka waaye jaaraama Barhama. Xamrun xalaalun Wa tey surun du moo ko walif. Rawdul muhibbina moo leen raw fu barhama. Alfaydu wa sirru moo leen def wesar ak i way. Li mawlidin Moustapha moo sopp barhama. Xam nga ne bii murid du murid bu reses, du murid boo xam ne xoolal lim xam fii ci ay way ci geneen kër. Bul fàtte tuxfatu atfalin ku gis ne wa dem day xamle li araba wa tasrifa barhama. Gannaaw ga taalif ne ruuxul xibbi ruudu yaram di tagg xutbul baraya ni'ma barhama. Bul fàtte tafsirul anaami du moo ko defar, mooy téere bay xamle yàlla ak Sidi Barhama. Ku bëgg xam yàlla ak yónneen te dootu gëlëm fi sirri wal jahri, soobul yoonu Barhama. Ku soobu yoon wa te def majzub te fonk zikar ba jeex ci yàlla di faa nin jeex ci Barhama. Waxin boobu yaakaar naa xadratul Ibrahima de danañ ko xam. Kon yooyu yëpp lu mu def la ci réew mi. A Seyd Aboubacar Sy moom way arab la, mi ngi ko tàmbalee ci waxal misbari fawqal qaratisi yaskubu miyaahan ka sakbin min saxaabin wa yaktubu. Dégg nga ca lay wax nañ yuxaaki abi bakrin xalifata ahmadin xalifata malikin bi xilmin wa ilmin laa ilal kufri yahrubu. Bi muy melal sëñ Babacar Sy da koo melal ci turandoom rek, ne boo ko bëggee xam xoolal turandoom rek.
xoolal turandoom,
Kon jàpp naa ne li Pape Jibril waxoon, li Baye Jibril waxoon ne xam naa tur woowu du ko miinagul moom.
Non, léegi Baye Jibril la.
Moo gën sax, man damaa teel a éliminer Pape bi.
Ah yow Yow moom yaa ngi góorgóorlu ci Baye Seex bi.
Baye Seex rek, Baye Seex rek.
Kon jàpp naa ne li mu doon wax ne sëñ Moussa Ka du sëñ Moussa Kam yoonu murid tarixa bi rek, waaye sëñ Moussa Kam réew mépp la, sëñ Moussa Kam Jàpp naa ne lii wane na ko.
ci domaine yëpp la wax.
Kon xam naa dañuy
Maa ngi liir sax nii lu mu def ci takk suuf, mu ngi naan bu kenn yàkkamti ba def takkam suuf.
Waaw, ndax ak Bu kenn takk te ak teg amul.
te xamul ay sartam. Waaw.
Maanaam takk te ak teg amul.
Wóorul.